Gaa ngi tagg yonent sallallahu alayhi wa sallam ci xasida bi nga xam ne tuddee na ko Nuurul Basar. Moom moo ko tuddee loolu. Lu muy junji mooy basru jey firi leeruk bët. Mu xama bi muy am mu xoote mooy fomp bët bam set bu mën a jàkkarleeg péeb Yàlla bi. Loolu mooy Nuurul Basar de. Mag ñi ñoo ko tuddee laam ya, ndax way wu ne ci laam layam. Waaye it maqaama dafa am sufiyank yàpp. Gannaaw bu Seexu Tijaan diwee, dafa am benn maqaama buñ doon junji ci bàyyi, mooy Ibnu Laam. Borom maqaama ngi ñëw boo xam ne maqaamam bi moo tëj mboolem maqaama yi. Te nag ba mu koy xoote ci 30 atam lay tollu de. Laam ci wañu abajada mooy 30. Kooku dafay jàngale munaasaba bi nga xam ne maqaama baay bi def na ko ak maqaamaam Iisaa de. Mboolem yonent yi seen maqaama yi ñu ngi ko woote ci 40 at. Iisaa Ibnu Maryam moom rek moo ci woote ci 33 at de. Mboolem wali yi xataa Seexu Tijaan maqaamaam bi mi ngi ko woote ci 40 at de. Baay maqaamaam bi mi ngi ko woote ci 30 at. Loolu la def moom Iisaa maqaam munaasaba maqaama de. Mu ne dikkaaru la baabi fàttale ko soppe yi balbala moo yëngat baali sama xol lu xuroo bi sama baagi rongañ tami mi ngi sotteeku li saal bal baali ngir booba la yëngatu de. Suma bëgg gi ma bëgg yonent Yàlla woon, mbëggeel ay xaaj la. Mbëggeel gu tudd sawqu, mbëggeel gi tudd xubbu, mbëggeel gi tudd wuddu de. Wuddu moo ci gën a foor, mu sawqu moo ci gën a xoyof de. Sawqu mooy mbëggeel goo xam ne buñ ne Cerno Abdurahmaan rek nga tëb yëngatu jooy, waaye buñ ne nag ñi ngay bale këram nga lay toog, bu wootee nga lay toog, waaye daal fuñ ko tudd moom sa xol bi yëngu nga big sawar. Buñ koy laajal addiya, man nga joxe 2000 nga joxe 200, man nga joxe 200 nga joxe 20 lay. Lu mooy sawqu. Waaye daal fuñ ko tudd rek sa dal de yëngu yëg neexaat. Loolu mooy màggee nag. Sawqu boobu bu màggee mooy soppeeku xubbu de. Xubbu nag ñu tuddee nañ ko xubbu ndek xabbu ji firi pepp, masque yi rek moo leen wutale. Boo tolloo foofu leen, foofu fi la martaba yépp da feeñee ci yow nag. Fa bàyyi na bi qadri ma tuhibbu tanaalu fal xawma haza xaaloo. Xadru bi nga bëggee sa sëriñ, tëbb xadru googa leen tëbb ga may mayee booba rek nga mën a góob. Boo ci demee wootee da nga teew, bu Cerno wootee mais tarde yow doo ci bokk de, tam yaa fay njëkk loolu am. Waaye nag bu laajee doo joxe, da ngay lay. Kon yow xam nga xadrug teew, waaye xamula xadrug joxe. Boo dajee Cerno bu laajee nga joxe, waaye bu xootee nga lay, doo dikk de. Su boobaa xam nga xadrug joxe, waaye xamula xadrug teew de. Bu xootee da nga teew, bu laajee da nga joxe, waaye boo toogee ci kanamam doo yaru de. Yaa nga fàllaaral say tànk nag te yaru sëriñ kanam sëriñ leem say tànk. Nit yéegee na ci maqaama yu foor de. Abdurahmaan Barara taalibe Seexu Tijaan la, dafa toog ci kanam Seexu Tijaan leem benn tànkam bi, benn bi mu càggaaral ko. Waaw, Seexu Tijaan ne ko leemal sa tànk bi. Ne ko sang bi, sama biit bi moo rëy moo tax ba manuma. Mu ne ko dara ko leem wala martaba dal la. Mu dal weerantewul rek, mu mel ni bay baaji baaji bii doon wax topp ndigal rek. Danga ko xanteeg fitna leem tànk bi. Waaw, waaye nga déglu maqaama ba mu ci jëlee. Benn waaye ci Miknaas, taalibe Seexu Tijaan la, dafa liir téere Sufiyanke, gis ñuy kal wali midaay yoo xam ne moom manu ko, mu xéemu wali bi lool. Kii nu mën a leen ci biir Yàlla te ma mu nekk ci biir Yàlla te manu ko de. Ñu rekki ko tamaman foofa lañ ko rekkee rek, mu dal de dawal si Seexu Tijaan. Waaw, bi mu ñëwee Seex Tijaan du moyu ko raswaale de. Moom nag baalut fi lay toog ba deere. Benn taalibe moo ñëw ci Seexu Tijaan ne ko kii boo ko jàppalewut, ay njaboot gu ndaw la ba ci kër ga, te nee na soo ko baalut du dem de. Dëggug taalibe ngoog.
Bu la sëriñ bi meree bala wax ne waaw bu dul moom de keneen rek nay dem keneen, déedéet. Te bëgg ngay jëlee ci moom foo mën a dem, xamul kenn ku ko mën a wutal ci yow. Mu daal di dem moo Cheikh Tidiane, waaw, benn waaye de dafa amoon ak sëriñam jafe-jafe. Ma ne ko demal jaay sa xalal wacc say jabar. Mu dem def loola, dikk sëriñ bi ne ko tàkk nga nag, demal wuti keneen. Waaw, mu dem wuti wut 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 sut ku mel ne sëriñ bi, mu dëppalaatu ñëw ne dee rek moo ko fay jëlee de. Bu ko sëriñ bi nangulul itam fi lay goor ba dee rek, sëriñ ba door koy nangul. Kooku gis nga liiree téere bi xiim wali woowu nga xam ne du Tijaan, gis nga lam ci jëlee. Abdurahman Barada nag lum ci jëlee ci gannaaw boo xamee ne yaru na ci kanam Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane junj ko rek mu daal leen nangu dëpp ànd ak moom, comme ni suñ bàyyee Alaaji Ibrahima Ñas bi doom Alaaji Ibrahima Baaji bi waa ji doon nettali de. Mu ne lum ci jëlee mu itam bam liiree benn téere sufiyanke, gis ñu de ko gis ci maqaama yoo xam ne mu yéem ko. Cheikh Tidiane moo def tijjili sóoriya rek daal de feeñ ci néegam ne jël ne ko hee an nga di meles. Tijjili sóori yooyu soo ko bëgg a xam moom la Yàlla feeñal ci courant de. Waaw, waajaa nga Makka di wër Kaaba ga, ñu def tijjili sóori yi, mu daal di feeñ ci sa écran bi sa néeg, nga daal di ko gis de gis Kaaba gi, gis nañ koy wëree de. Waaw, loolu mooy tijjili sóori yi. Seexu Tijaan but mu la jëfandikoo rek daal di feeñ ci kanam Abdurahmaan Barada, teg ko ci bopp ne ko hee Tijaan nga, maqaama boobu la ci jëlee de. Kon fokk nga yaru ci sa kanam sëriñ. Waaw, yank yi dañoo ne boo bëggee say tànk doo am mukk problème ba ngay dee, loo gudd gudd fan, boo toogee sa kanam sëriñ bul talal sa tànk de. Boo bëggee say loxo wér itam am mucc boo xam ne wala boo toogee sa booy jox sa sëriñ loxo, jox ko ñaari loxo. Waaw, te loxo la bum tooy te bum tilim te bum xam luy xesaw de. Loolu lañ santaane. Soo bëggee say bët doo am benn problème, loo gudd gudd fan, booy nuyu sa sëriñ bu weer jaar sa diggante moom de, su mu weer yi teg fëleen. Waaw, loolu mooy xadru bu kum bàyyi nag bi xadri ma tuhibbu tanaalu bi nga dikk xadru bi nga indiwaale rek bu tëbb jotee boobal foofa lañ lay defal de. Ubbu boobu nag moo gën a foor, mooy maqaama kun fa yakkoonu de. Ndax nit ki lekk ñam wu nit ki du sol mbub mum bëggut, nit ki du takk jabar jum bëggut de. Kon bëggel mooy surtout kun fa yakkoonu, li daw ci sa xol bi rek loola ngay dem def. Mooy itam ñaareelu mbindeef kuntu kansan lam oraf, nekkoon naa dem koom kën su mooy mbindeef mu njëkk lam oraf mu indi xirfaan teg, waaye daf ko dàq de, te dàqee ko xarafu lam wi nga xam ne lum dàq rek loola lu sax la, loola du tam de. Lam yelit walam yoolat ngir bi mu ko bëgg a dàq rek indi wut xarafi dàq yi, lan day dàq, laa day dàq, maa day dàq, in day dàq, waaye lam mu mën de xarafu lam de. Waaw, moo tax ne kuntu kansan lam uraf, kenn xamutoon ma dàq na ko. Fa ahbabtu mu indi mbëggeel teg, an urafa mu indi haat xam Yàlla teg nag. Moo tax foofu daf lay xamal ne la xam Yàlla kenn du ko xam te xamula mbëggeel mukk la duna. Moo tax mu indi mu ne fa ahbabtu daal indi haatu an urafa de. Waaw, boo xamee Yàlla itam bëgg gi nga bëgg Yàlla nag moo lay yéege de. Saaba yooyu nag bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi ne waaw, maa ngi fàttale ko sopp yooyu. Ñi ci raw, ki ci raw ci góor mooy Abubakar Siddiq, ki ci raw ci jigéen mooy Xadijatu. Xadijatu de moom jabar xiitut. Bàyyi ne na wilaaya ñi ci gën a tardé mooy doom ak jabar, ndax jabar dafay jàpp na rek kii suma jëkkër la. Waaw, bu la wooyee nga ne damay mottali li ma newoon, bu la laajee sa alal nga teg ci, bu la gëddee nga mer. Waaw, ci kutu yooyu daf lay xañ ci baati nii de. Waaw, du ñëw ci yow ndaw si mokk la àdduna. Doom ji itam dafay jàpp ne kii suma bay la rek ci kutu, moom bay pa moom lii rek la nee ci kër gi, moom mooy lii rek laay def, diw la gën a bëgg. Loolu yaa ngi ci doomi Yusufa yëpp, su doomi Yaqooba Yeesu boobaay ngay tardé rek. Lu bay ji def gannaaw waliyu Yàlla la de sa sëriñ, lu mu def rek góobal maqaam ak wilaaya gi, waaye bul góob maqaam ak bay gi, kooku daf lay tardeel. Soo dëppee nag nangu yow doom ji, ni taalibe yi nangoo nga nangoo ko, buñ la fekkee ci kanamam kenn du xam ne, kenn du foog ne doom nga ndek xof goo xof, yaru goo yaru ci kanamam. Bu lay waxee Ni nga koy jébbalooyee, kenn du xalaat ne doom nga ndeg noonu xay do am ci kër gi fekk mu ko yow la. Nangu nga say ñi la mag ci say doomi bay ba ñu xelif la nga mag, nangu nga leen a xuuf ci sa jikko ju rafet, ci sa yërmande. Yow jabar ji itam naka noonu, say wujji ñi la fi njëkk nangu nga leen a topp, ñi la fi mujj nangu nga leen a xuuf. Nekk lu mu am nga yéene ko ko. Soo nekkee nii, su boobaa yow kenn du la raw rek. Ni nga xamee ne bi nga xoolee jëkkër gi tardé nga, ni nga xamee ne bi nga xoolee bay ji tardé nga, soo demee ba taalibe gi nag noonu ngay rawee bépp taalibe de mënata raw.